Bi mu dem. Tuur ndox indiwu ko. Mi ngi ñëw di xool waa ji ñëw di labat si doomam. Tey waa ji ñëw di labat si sama doom. Ma woo sama benn géwél wala sama benn xarit ni ko waa ji nangam ak sàngam, toppal ma ko, xoolal ma ko. Ñu topp waa ji ba xam këram, mu ni la bàyyil man dinaa la demal këram. Dinaa xam nu waa këram tooge. Su ko defee nag bu accès day dugg ni damay tuur ndox, ñun la demal. Di nga dugg xool, di nga def lu kenn xamul, di nga nuyoo sant bi jàmma sant, boo ñëwee di nga xam nu jabaru waa ji tudd. Di nga xam ni kër waa ji am na ay nit, xëy na goro baa nga fa, xëy na leneen a nga fa, nga xam ni waa ji fii la dëkk, munoo maa nax daw. Dañ ko daan def, mais léegi defatuñ ko. Léegi kii day am appartement fii, keneen ki am appartement ci jéggi tali bi fii, te duñu xamante.
Ana yow, ana man.
Duñu xamante. Nga ñëw ni damay takk man, diw sama mbokk la, diw sama mbokk la, ñi ngay wax duñu say mbokk. Indi sa ñaari xarit ñu def seen jesneer, def ni njaga rek, def sa ñetti Abdu sa jesneer bu baax, daal di ñëw toog, daal di takk. Les xoolatuñu valeur yi, xaalis bi la ñuy xool.
Dañuy xool.
Xaalis bi ngay joxe ak appartement bi nga wax ak yeneen yi nga xamante ni moo topp ci loolu. Mais nag nañ xool conséquences yi. Xam nga démb amoon na, tey am na, te lii am tey neexuñu. Mais nañu xool suba lu muy jur. Ñaar ñu bokk baay di sëy, ñaar ñu bokk baay di doxaanante, bu feeñee kenn di ki xaru, loolu lay jur. Nit ñi nañu yeewu, jigéen ñi ñoo war a yeewu sax ci loolu, bañati koo nangu.
Adja, téléphone bi, Mantou.
Téléphone bi ñu ngi ci Mame Sidi, woote leen incha allah ñu jéem a dugg. Dafa amoon tuuti jafe-jafe rek, mais insisté leen Mame Sidi mën ci xoolaale.
Ok. Grand Mbaye Samb, Thiès 24, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, mu ngi ñuy seetaan. Mantou, xanaa xamoo ni gis nga am na koo xam ne dund na ci sutura wala ci làqatu sax laa koy waxee. Mu dee àdduna bi yëpp àddunaam weeru. Am na koo xam ne dund na ci sutura su ma ko neexee tudd. Wala ma ni dund na ci làqatu su ma ko mënee tuddee noonu. Waaye mu dee léppam weeru.
Réew.
Wallaahi.
Xanaa xamoo ni bëri na koo xam ni say jabar dañ laa ji, dañ laa teññi teññu jéppi. Mënuñu laa bañ a teññi parce que l'islam la leen ko imposé. Waaye ñoo ngi la koy teññi teññi woo xam ni boo dundoon bu doon da ngaa ñëwaat ci àdduna ñu xuloog yow baa ñu ñaan la baat. Xam nga lu ko waral? Mooy dañu leen a nëbb ba faatu. Te amul ku ñuy takku takku suuf. Parce que dañoo jàpp ni diine la. Am na jàpp ni l'islam may na leen ko. Am na ñu jàpp ni seen droit la.
Argument boobu nag bëggoon naa am kenn ko développé développé fii.
Waaw.
Mais ku koy développé damaa bëgg nga def ne oustaz Matar Cissé démb.
Malick Matar Cissé, ok.
Parce que démb dafa andi ay téere, teg ay exemple ci ngiru Malick ne lii ak lii lañ ci jàngale. Peut-être ñeneen daal dinañuy aw ci beneen branche dëggal ko, mais ñooñ tamit ci ngiru Malick la ñu bokkoon, maanaam ay ndongo Malick la ñu woon.
Waaw.
Donc bëgg nañ koo xam ne tamit andi nga argument yu contraire ak josam, nga ñëw fii nga exposé ko, mais surtout surtout na nga téye teg ci lu ñu mën a jàpp comme ni mu ko defee moom oustaz Matar Cissé.
Mais Mantulaay, xam nga lu tax takk suuf bi bari Sénégal aussi?
Moom nee na l'islam reconnaître ko.
Reconnaître mais
Waaw.
Te wax na façon yi nga xam ne boo ko defee fa lañ war a jaar.
merci. Te ñaareel bi mooy yeneen giir yi ko nangu. Yow tënkuwoo ci.
Waa kay.
Waaye boo bëggee lu la arrangé nga dem xool la xew ca ngir yooyu nga coppa.
Donc foofu rek dafa wane ni mariage contrat yi nii wax diine nangu ko.
Waaw. Caay caay ja du dëgg. Déedéet.
Waaw, mais xam nga
Buñ toppee argumentaire am moom.
Waaw.
mais Mantu, xam nga loolu fi mu nekk nii.
Ñu jël téléphone bi yaay.
Waaw, nañ jël téléphone bi.
Allo. Acca 88 628 89 90 ñu bës 2 ayca.
Xam nga ñi ñu war a leeral, ubbi suñu ay bët leeral ñu, parce que dafa am ñoo xam ne spécialement dañu jàng. Diine gi la ñu jàng, war ñëw di ko sottiwaat ci nit ñi. Mais da ngay gis imam boo xamante ni mooy ànd ak kii takk suuf, ñëw toog ci biir salle bi moo koy takk. Te imam la te xam na li Yàlla wax. Ah, kenn ñii nee nañu baax na, ñii nee nañu baaxul. Mais dama yaakaar ni nit ki nga xamante ni nitu diine la moo war a leeral.
Parfois tamit ñu utiliser waa ji ñëwal ma ñëwal may ma jabar.
Dañ
Te duñu wax la ca biir.
waaw, mais en général xam nga dañoo joxe woon ay point.
Waaw.
Am na point boo xamante ni bu fekkee waa ji borom daraja la, kilifa la, Yàlla seede na ni duñ ko contredire, duñ ko wax li nga xamante ni moo nekk ci biir.
Déedéet.
Dañ naan ko Yàlla nangu na ko, sëy sëy la.
Waaw.
Gis nañ ko.
Waaw.
Sëy sëy la, nañu takk sëy bi
Sa jabar la bu la neex.
Takkal ma te ne pat, jox ko benn somme bi mu takk te ne pat.
rek, sa jabar la. Waaw. Jox ko benn som mu takkal la, gis nañ ko fi.
Te xam ne lii mu takk du sëy, yéen a ngi ciy xaraam ba tey.
Walay dëgg la, walay dëgg la, walay dëgg la.
Waaw. Te loolu ñi ñu war a éclairer ñoom ñoo koy def. Ndax lan dërëm bi bàjjo dërëm boobu ñuy jox nit ñi ñu ah
Waaye ab sa bari na ñuy def takku suuf. Xoolal boo jaaxle woon ci masala ñoom nga koy laaj.
dëgg la.
Ñoo la gën a xam li xew.
Waaw.
Bëri na ñuy takk takk suuf.
Waaw.
Aka leer.
Boo jaaxle woon ci masala ci sa julli.
Dëgg la.
Amaana ñooy xutbal seen bopp sax sëy bi.
Merci. Boo jaaxle woon ci masala ci julli wala ci woor wala ci yoonu dem Makka wala ci lu mën a doom, ñoom nga koy laaj. Genn wàll gi yépp am nañu takk suuf.
Njaga, bala ngaa am sa xol bu jeex rek nga nekk magum jëmm sëyoo divorcé. Nit ñëw ni la mën ngaa mayee sa bopp.
Démb Matar dàq na ko.
Mayel sa bopp. Mais ñàkk kilifa weesuwul yow nga toog yore sa njaboot, nga yeewu ñu gis la nga yeewu ak góor ni maa mayee sama bopp. Loolu xel nanguwu ko. Xel nanguwu ko te ñi ngi koy def ci bopp nit ñi. Te am na ñoo xamante ne bu leen arrangé dañ koy utiliser di ko dunde. Ban jigéen moo fiy nekk? Jigéen boo amul ndey amoo baay, am nga nijaay, am nga bàjjen, am nga mbokk, am nga dëkkandoo boo xam ne yàgg ngeen, am nga géwélu juddu. Waaye nga yeewu rek toog ñu gis laa góor nga ne man maa mayee sama bopp. Am na loo xamante ne nekkul ci kilifa. Nan ngay yare sa njaboot? Bu ëllëgee sa doom bu sëyee benn sëy tas romb la fa ànd góor ni maa mayee sama bopp. L'islam, man je pense que l'islam doxaleewul noonu ñun suñu àdduna.
Xam nga dëngte, xam nga dëngte, xam nga dëngte fan la tàmbalee?
Am na nu ñu war a dunde ak nu ñu warutu dunde.
Mooy takk sa jabar ba pare ni ko bëgguma ñu am doom. Takk suuf yu bari bëgguñu faa am doom. Ñi ci am doom ñépp dañuy dem a dem ba xale bu jigéen bi mbëggeel gu ko sonnal te mu am bëgg am ak yow doom, wala mu dem a dem ba xam ne boo deewee mooy perte, mu calcul tax na la mu defoon ba du am doom ci boo leen dee sëy mu dindi ko ngir ngeen amante doom. Waaye heure bu ci ëmb amee, histoire ba fa lay tàmbali.
Fa lay tàmbalee.
Heure bu ëmb amee, histoire fa lay tàmbali, ndax moo ngi ci yoonu nit ñi xam ni kat da nga koo takkoon takku suuf. Xanaa xamu ni bëri na bëri na bëri na ay kilifa yoo xam ne dañuy wax ni diw dafa ëmbal, wallaay fekk ëmbalul, daa takkoon takku suuf.
Ëmbalul.
Bëri na ay kilifa yu ñuy jiiñ ne dañoo ëmbal ci koñ sàngam, dañoo def nangam, dañoo def nangam, ba ñu leen di weer ak di leen weeri, fekk na wàllu takku suuf képp la.
Te téléphone bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo. Allo.
Waaw, allo, maa lay dégg.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jéggal ñu, ñoo la déglu woon, déggul woon, jéggal nu bu baax.
Waaw.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, sant bu wér a wér.
Alhamdulilah, yor la ñuy teewlu.
Waaw, na ngeen dafa yitte?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi woote fii Thiaroye Azur.
Nuyu ñu waa Thiaroye Azur yëpp. Alhamdulilah.
Maa ngi damaa bëggoon participer ci émission bi, dafa am solo lool.
Ayca, jaajëf, merci beaucoup, alhamdulilah.
Fii set ñu bëri dañuy jël l'islam Sénégal.
Baal ñu, da ngay laal touche téléphone bi.
Waaw, maa ngi dégg wax bu baax.
Téléphone bi ngay laal touche yi, dafay feeñ ci télé bi.
Ah, d'accord, ok.
Waa kay, ayca.
Waaw, xam nga li tax mu doy waar mooy que au lieu que ñuy jëfandikoo alquran, dañuy ñëw di tambaambaalu wala ñuy langaam wala ñuy nangam. Yàlla dafa wax ci alquran ne su ngeen di takk, takk leen ñaar, ñett ba ñeent. Su ngeen ragalee ni mënoo leen yamale, waxul su ngeen ragalee ni mënoo leen amoo loo leen yoree de.
Waaw.
Loolu du condition yi. Yàlla condition bi mu teg def ne su ngeen ragalee ni mënoo leen yamale, yamal si benn. Waaw, léegi ki takk-takk suuf, est-ce que yamale na ko ak aawa bi?
Déedéet.
Yamuñu de.
Wax nga lu neex.
Xam nga ki takk-takk suuf yamalewul ñaari jabar yi.
Dëgg la.
Kon kooku Yàlla moo dàq ne warul takk beneen jabar, parce que Yàlla waxul condition yi ne bu ngeen ragalee wa in xiftum ala taadiloo, bu ngeen ragalee ni mënoo leen yamale, yamal si benn. Kon ku mënul yamale ñaari jabar waroo takk. Yàlla dalaa wax ni takk beneen jabar yow araam na ci yow.
Wallaay dëgg la.
Parce que loolu la wax, bu ngeen ragalee ni mënoo leen yamale, yamal si benn. Waa léegi yow mënoo yamale ñaari jabar, mënoo yamale ñetti jabar, nga bëgg a takk-takk suuf. Léegi buñ fi indi hadis nañ wax ci alquran rek bi nga xam ne lu Yàlla moo wax ni takk leen ñaar, ñett ma ñeent, su ngeen mun leen yamale, yamal si benn. Waxul su ngeen soo amul loo ko yoree de. Xam nga Sénégal dañ naan non, am na ko, mën na ko. Non, waxul soo amul loo, su fekkee ni mënoo leen yamale, yamal si benn. Kon daal takk suuf moom affaire caaxaan la rek. Maa ngi jégalu, dama bëggoon participer rek.
Ay jéggal, jéggal
Émission bi am na solo lool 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 lool.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf,
Macha Allah.
Yàlla Yàlla guddal seen fan,
amin
jërëjëf.
Amin yaa rabbal alamin.
amin
wéral baat.
Amin.
amin amin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jéggal nañ la, jéggal ñu baax, tënk na ko ah.
Tënk na ko ah. Tënk na ko. Tënk na.
Parce que lii dafa am solo ci l'islam, ci foo xam ne da nga fay jaar ci ñi nga xam ne ñooy sama genre gi.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Ci lu gaaw li sama papa Iran noonu lay jàngal.
Lu gaaw, lu yomb, lu yomb.
Papa Iran nee na moom élève CI lay jàngal.
Waaw. Wax na dëgg.
Donc dafa am solo nga tënk ko ci lu gaaw loo xam ne nit xel rek moo koy njëkk a nangu déjà.
Wallaay dëgg la. Xel moo koy nangu.
Mais sax nag bu ñu waxantee dëgg rek, ñu ni góor mooy nekk ci kër di jël décision, mooy kilifa kër, moo yor baat bi.
Wallaay dëgg la.
Góor nga dem ba am ñetti jabar, dem takk-takk suuf di ko nëbb sa ay jabar, ban kilifteef nga mën a tee am? Dañ waxante dëgg. Góor dafa am importance ak place bu rëy boo xamante ni ci suñu société dafa war toujours di dëggal boppam ak di àtte dëgg.
Te nag ñi takk takk suuf ñoo dàq dikkale ak taab.
Ak lan?
Ñu dàq
Dikkale. Bu ñibbi, bu ñu ayee bëccëg ba fee ba ñëw, bu ñu yegsee dikkale la ñuy def ci kër gi, wala bu guddi jotee ñu ne damaa taab taab boo xam ne doo ko mës a
di yuuxu
Dañu sonn, dañuy
gis.
di yuuxu nit ñi.
sonn,
Waaw, di yuuxu nit ñeekal lang lang.
coono la.
Bu ko sa jabar ki nekk ci kër gi bu la tegee loxo nga naan ko moytu ma damaa taab, fekk da ngaa lekk ba suur.
Ngay wëri garab ak di xëy di woote naan sëñ bi dafa feebar.
Billaahi. Jabar.
Xam nga respect mi ngi commencé ci borom kër gi samp këram, takk ay jabaram indi ko ci biir kër gi. Kooku moo war a wane respect.
La.
Tey di nga gis problème boo xamante ni day am sa biir kër te bëggoo tëb tëb atte ko, danga naan dem leen tëddi ba suba pour nga mën a waxtaan ak sa njegenaay, pour nga mën boo gisee nitu koo xamante ni ko am kàddu la, nitu diine wala dara, nga mën a wax ni ko sama kër nangam ak sàngam, ñu yedd la, xelal la, nga daal di atte atte bu leer ci sa biir kër. Kilifa noonu lay doxalee. Mais kilifa boo xamante ni li ngay tere sa kër yaa ko fay jiital. Li ci metti mooy da nga yeewu sa taaw xam ko muy góor, te xam nga taaw ak papaam dañuy xaw a méngoo, muy góor, te ñaar ñi nga xamante ni dañ ne ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. Nga yeewu sa taaw xam ko di la tendance, di la tapas ci biir kër gi, loo ko wax du ko def. Boo nee ko jaaral fii du fa jaar. Yàlla boo leen daje nag mu xam ni sam papa ci lii lay nekk. Doom jooju mënatoo cee teg loxo, yàpp na la ba pare. Donc góor dafa am noo xamante ni noonu la war a taxawee ci suñu société, parce que fu wax amee, fu ñu waxee diggante góor ak jigéen, ku jigéen ki la ñuy wax ay ca téléphone bi mu ñëw.
Téléphone.
Ay ci allo. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu bare bare bare. Waaye jàmm
Bàyyi bàyyi ngam jàmm.
jàmm, maa ngi direct wala?
Alhamdulilah, yaa ngi en direct, alhamdulilah.
Waaw, damay lekk direct. Waaye man de lu waroon sama woote moom fu mu leen a sant gërëm leen.
Allo. Oh, dem na 88 628 89 90 ñu bës de yaa continuer.
Loolu daal mantulaay, loolu lay wax. Góor fu mu waxee jigéen, ku jigéen ki lañ naan noppil. Waaw, bu fekkee ñoom ñooy yeewu léegi di jalgati, di def naka su dul noonu, di ko jiite, doonte ku jigéen ki am na ci part de responsabilité, ndax nit looy dugg dafa war a leer, lépp looy def dafa war a leer, ndax bu ëllëgee yow ku jigéen ki tamit ci biir kër gi, xale yi nekk ci biir kër gi bu ñu jaar say tànk, am na lu baree bari mi ngi yàqu ci biir société bi, ki mag ci kër gi moo ko def.
Dëgg la.
Dëgg la.
Su ko xësee ba def rek kenn mënatu koo tere, parce que nangul nañ ko ko. Waaye yow ñu nangul la ko, bu subaa sama doom ñëw di ko def, danaan lu légal la, daf koy def.
Waaw waaw.
Idem pour ku góor ki nga xamante ni mooy ñëw di def du n'importe quoi, dugg ci biir kër, tasaare kër gi, ba nga xamante ni la amoon ca kër ga, la borom kër gi bàyyi woon ci kër gi, muy fulla ak jom ak fayda, loolu yàq na ko, ndax xaalis ñëw na jënd ngor gi ci kër gi. Takk suuf yi dafa ñëw ci biir kër yi jënd ngor gi.
Dëgg la.
Dafa jënd ngor yi ci kër gi, ndax ci kilifa yi lay jaar. Xaalis bi la ñuy gis, bu ñëwee toog wax ak ñoom, ñu ni ko wallaay dëgg la, loo def noonu la, loo def baax na. Kër googu tasaaroo na, parce que xale ya fa dëkk après lu leen neex la ñuy def. Mag muy génn guddi di taxawaalu ji, bu xale yi màggee dañuy génn te kenn du ci mën dara.
Déedéet, ku leen di tere.
Kon société yi mi ngi defaroo ci biir kër yi ba pare soog a génn ci mbedd mi. Nañu def attention, ñi ngi yàq suñu li nga xamante ne moom la ñu amoon, muy suñu Sénégal gi ñu amoon, nga xamante ni jom moo fi amoon. Dëkk boo munti dem, ñëpp ñu joxoon respect ak cër.